Nee na anna asiran, am na benn détenu, prisonnier bopp, haraba, rëcc na, daw na, minal kufaari, ci yéeféer yi ko jàppoon di ko torturé, mel ni ñu def suñ mbokk yële. Kañ? Fi yawmi ashura, ci bisu ashura bi ci la rëcc. Fa rakibu fi talabi, ñoom ñépp ñu war pour dab ko. Falama adrakuhu, bi nu ko jotee, mu geestu, xam ne mënut a raw, mu téen ñaari nag gëtëm, tàllal Yàlla ay loxoom. Qaala: allahuma bi xaqi yawma ashura, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci gëddaay, ci xaqi bésu ashura bii di tam xarit, najjini minhum, musal ma ci sama noon yi. Fa ahma allahu absaarum, Yàlla gumbal leen, mu dal di mucc. Fa saama salikal yow, moom mu woor bés boobu. Fa lama kaana leylu lam yajid shay'an yaakulu, bi dog jotee nag, jant soo, amul lum lekk, jaaxle lool. Fa jaahul maliku, malaaka dikkal ko fi manaami, ci nelaw, bi sharabin, indaale ndox moo xam ne mu sedd la, mel ni jus yooyu rek, tabarkallaahu, dem ba aram di faral di yittewoo. Fa sharibahu, mu naanal ko ci. Fa aasha baada zalika 20 aama lam yaxtaj ila taami wala sharab. Bim ci naanee nag, fa aasa, dundaat na, baada zalika, ginnaaw bi mu yégee ne malaaka mi ñëw na jëlee ndox ci aljanna jox ko, dundaat na fi 20 at, soxlaatul lekk, soxlaatul naan. Lii nag boo ñëwee ci téere bu ñuy wax Nuzhatul Majalis, wala nga dem ci Isaafu Raxibin, ci buntab fadilatu Ashura, ci page 174, danga ko fa fekk nii ma leen koy waxe. Bind nañ ci Tawreet ne na man saama yawma Ashura fa ka annama saama dahru kullu. Ku woor bëccëgu tam xarit, mel ni nga woor nga jamono yépp, mel ni woor nga jamono yépp. Wa man masaxa fihi ala rasi yatim ataahu allahu taala bi kulli shaaratin xasanatin wa asjaarin fil janna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku raay bopp jirim, Yàlla dana la defal tuyaa bu ju toll ni kawar ga ca bopp jirim boobu ak yiw yu toll noonu ak garab yooy kerloo ci aljanna. Wa man tasaddaqa fihi ka annama lam yatruk saailan ila ataahu. Allahu akbar. Ku ci saraxe benn yoon, mi ngi mel ni ku taxaw laaj la nga jox ko. Wa man tasaddaqa fihi, ku ci saraxe, fa ka annama, mi ngi mel ni lam yatruk, bawoo, saailan, aji laaj, ila ataahu, lu dul jox ko. Loolu nag xam nga jafe na. Classe ak Awa Demba gi mënuñu ko. Ñaari taalibe ñett boo leen saraxee rek xaw a xunn. Tabarakallah. Su ko defee bu njëkk ba mag ñi daan lekke loxo, buñ la saraxee rek day duun. Waaye léegi moom village mortal kudd lay lekkee, boo yelwaani xam nga génn kudd yi ndaw ñu sarax la ko. Njëkk mag ñi loxo lañ daan jël, bu ñaagee jox la rek pot bi dikk, nga demaat feneen bu baax. Waaye léegi taalib yi dañuy war a war a ba sonn, tabarkalla. Kon gis ngeen saraxe ni mu baaxee, gis ngeen saraxe ni mu baaxee. Loolu lépp ci ngëneelu tamxarit. Nee na wa man arshada fihi daalan mala allahu qalbu nuura. Ku fi gindi ku réer, ku réer nga gindi ko, moo xam par rajo la. Pourquoi sax léeg-léeg waa RTS avis de communiqué yi mënoon cee def gratuit léeg-léeg, ne tey la tamxarit, ñu ne tàgg yi tey bu kenn fay, tey la tamxarit, ñi réer ñi tey bu kenn fay, tey la tamxarit. Même boo ko bañee teg état, yow mi liggéey Mën nga ci def sarax bu weer dee ñu tiire ko ci sa salaire ci bésu weeru Tamxarit bi. Wa man arshada, ku ci gindi, fiihi ci muharram, daalan ku réer, mala allahu, Yàlla dana feesal xalbu sa xol nooran leeru lislaam. Allahu akbar. Seetal loolu rek. Wa man kazama fihi xayzan kataba allahu lahu min arradin. Ku ci wan na mer, ku ci wan na mer, ku ci wannal sa moroom mer. Wa man kazama, ku wan fii ci muharram, xayzan mer moo jàppaloon sa moroom, katabahu llahu, Yàlla dana la boole min arradin ci ñi mu gërëm. Allahu akbar. Mu ne ku ci wan mer dafa am nag kat mu xays ak kaz mu xays. Kaz mu xays moo gën kat mu xays. Kat mu xays mooy denc mer. Moo tax Alquran ne wal kaazimiina al xays, waaye waxut wal kaatimiina al xays. Denc mer jëme ajak jag. Ñu ne nag muharram bii ku ci wanaasu sa mer boo jàppaloon sa moroomu jullit, Yàlla boole la ci ñi mu gërëm. Te ngërmaane Yàlla nag moom la ñuy wut, moom la ñuy wut. Wa man akrama fihi miskinan akramahu llahu yawma yud'u fi xabri. Allah. Wa man akrama, ku ci teral, fiihi ci tam xarit, miskinan miskin, akramahu llahu, Yàlla dana la teral kañ? Yawma bés ba nga xam ne yud'u dana la dugal fi xabri ci sa xabr. Xam ngeen ne bés boobu kenn ku ne bëgg nañu teral la. Bés bi la say mbokk yépp ba, sa teraanga yëpp nga ba ko ginnaaw, yóbbaale woo dal, yóbbaale woo argent de poche, yow kepp nga ba fi xame yi, ba fi moyen yi. Ñu ne nag wa man akrama fihi miskina, ku ci teral miskin, Yàlla dana la teral bés buñ lay dugal ci sa bàmmeel nga doon gan, moo xam guddi gi la wala suba gi la. Wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: man wasaa ala iyaalihi wa ahlihi yowma ashura wasaa allahu alayhi saayira sana. Man wasia, ku yaatal, ala iyaalihi sa njaboot, wa ahli ak say mbokk, yowma ashura bésu tam xarit, wasi allahu, Yàlla dina yaatal, alayhi ci borom kër gi wala waa ji, saayira sannatihi mboolem atam yépp, minal arsaq ci wërsëg. Kon nañ leen yaatal, di lekk ba suur, waxtaan ak ñoom, gunge leen ci ay conseil. Fi ñuy tëjee nag muy ay ngëneel yu baax. Nee nañ man salla yawma ashura, ku woor bésu fukkeelu tam xarit bi ñeenti rakk, rakk bu nekk nga jàng fatiha, qul huwallahu ahad 11 yoon. Xafarallahu zunubuhu 50 ama, Yàlla jégal na la say bakkaar lu tolloog 50 at yoo war a dundaat ci kanam, yoo war a dundaat ci kanam. Nga ne loolu kon ngëneel yi bari na. Nee na wa man qaraa qul huwallahu ahad alfa marra yawma ashura nasara allahu ilayhi bi ayni rahmati wa kataba mina siddiqin. Ku jàng qul huwallahu ahad ci sa kurus 1000 yoon, 1000 yoon, Yàlla dina la xool bëtu yërmandeem, te ku Yàlla xool bëtu yërmandeem dootu la jëpp mukk. Moom bëtam booboo am solo. Dana la boole it ci siddiqiina yi. Maanaam wax dëgg Yàlla, qul huwallahu nag jafewul. 1000 yoon nga am ngërëmal Yàlla, mu gërëm la, yërëm la, te dootu la mere, jar na góorgóorlu. Ashura nag, maana ashura man xafisa xurmatu aasan wa rayya, loolu la ci junju. Day fóori yi coow nañ ci lu indi turu ashura yi, ne fukki yonent yi ci teral, ñi ne fukki lu fan bee tax ñu ne ko ashura, Ñu ne man xafisa xurmatuhu, ku fonk ormay weer wi, aasha, da nga laq, da nga dund noorey leer yu bare bari, leeru lislaam ci sa xol ak leeru limaan. Yal na ñu ko Yàlla defal. Tabaarakallaahu, sun mbokk yële ci Birmanie it, seen nattu bee Yàlla na ko Yàlla jeexal. Waaye nit ñi war nañ wax, su ko defee ñu góorgóorlu. Yi ñu doon wax yépp, gis nga lu sangu, sangu ci baax na, lelli say we, nee nañ jàngoro yi ngaanaak yooyu yépp dootu la wàll. Bëgg nañ jullee ba ca bët set ci ëllëg sa, maanaam tam xarit ëllëg sa, nga daje ñaan yaag sa mbooloo. Su ngeen amee ko man ñaan gi, ngeen daje ci kër gi ñaan ko. Ngeen amul, ngeen dem ci imaam bi daje fa ñaan. Mbas yi ak yi doge ak seytaane ak gàllankoor yépp ñu ñaan. Tubarkalla, mag ñi nañ ko daan defee yépp dañ ko bay. Moo tax gis ngeen yi xew léegi, dee yu bari, accident yu bari, jafe-jafe yi, takk yi, rey yi yépp. Daan tam xarit bu jotaa dañ daan ñaan, dajaloo, sànniwaat saani ba déwén. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Arbarba yépp. Tabarakallahu, weer wi for for goo xam ne dañ gëj a diggante, ñu ne dinañ dugaat def suñu participation. Ñu ngi gërëm ñëpp nag, di leen sant. Yal na Yàlla dolli jàmm ak xéewal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.